Ci mim réew.
Tey ñu nekk ay victime.
Tey ñooñu dañoo nekk victime.
Ne baaxul.
Ne parrainage bi baaxul, nañ leen ko arrêté. Mais nit nag da ngay saf yàpp wala na nga saf jën. Loolu moom mooy dëgg. Bu loolu weesoo, Mambay, parrainage bi, ñun suñu kàddu démb moom moo ci suñuy kàddu tey. Parrainage bi ab seggukaay la, sélection présidentielle lañ bëgg a organiser. Teg parrainage. Mais parrainage, Mambay, gis nga recours yi ñuy wax nii naan dem leen ngeen mottali te ngeen ñëwaat te dugg na fi génn fi. Ma jox la benn exemple. Te du dañ ne waa PUR ñoom ñoo gën a ndaw nombre bu ñu leen laaj. Ci 23 yëpp. Du 250, xaw ma région de Diourbel. Ah, mën nañ 250 sec lañ leen laaj, ñoom laaj ñu leen benn marge. Comme ku mel ni Malick Gakou nga xam ne dañ ne 18 000 lañ ko laaj.
Am na benn.
Mais ci 18 000 yi, 3400 pour mu am minimum bi, pour mu matal.
Pour mu
Ci 18 000 yi, su ci amee 3400 jàll.
Am na marge.
Mais kii ñu wax ne, déglu ma expliqué la de, kii ñu wax ne 250 dong lañ la laaj, xam nga ñëpp a nga ko xeeb. Mooy waa PUR bi. Day ñëw indi 250 sec, ñu ne ko ci 250 yi am nga ci ñaari doublon.
Kon moom boobaa dañ koy écarté.
Foo jëm? Non, dama lay laaj foo jëm.
Est-ce que nit ñi ja comprendre woon nañ?
Non, PUR, est-ce que PUR ci boppam, parti PUR ñoom.
Ñoom comprendre.
Nurul nañ la ñoo xam ne dañuy am problème mu parrainage u ñaari nit. Ñaari nit, parce que ñoom seen parti bi.
Ak ni ñu organisé.
Ni ko Yàlla ji organisé woo, ñooñu gëw ma ni ñoom nit dina leen voter ba pare bokk ci ñoom, pare na leen dem pare na waat feneen. C'est le cas de Diomaye. Waa mais Mollah Morgun wax na ko, nee na koo xam ne yow da nga matle ba maye. Parce que ci njortu gu nit ñi am mooy Cheikh Tidiane Dièye. Waa Pastef ñoom ñoo ko yekkal. Waa ku matle ba maye, ki nga may matal, yow mataloo. Ama mbay.
Doy na waa de, yéeme na.
Waaw, mais te yow amoo benn technique boo xam ne yow mën nga toog nga vérifier ne lii ak lii ak lii. Ñoom sax ña ngi cay góorgóorlu, parce que nee nañu ci seeni parrain am nañ ci yoo xamante ni ñoom gisuñ ko ca. Waaw, mais ba pare clé tamit, ma mbay, mais ci loxol buur lay fanaan. Dañ naan lay indi ko, nga ñëw indi ko, joxe ko, ñu roof ko ci seeni machine. Waa diggante démb bi ñu déposé clé ak kees yi ak tey, kees yi dee ko dégg dongo de. Kees yooyu yëpp dinañu ko yulli, sotti ko foofu noonu, di lire benn par benn tur yi, mooy document physique yi, di ko méngale ak électronique bi. Électronique bi ci ñoom, ci moom la ñuy sëgg. Waaye électronique boo xam ne yaa xeeti ma laa sa waay, yow clé bi amul mot de passe. Doo leen ko jox rek nga ñëw toog ba suba nga ñëw ubbil ko sa bopp. Luy fanaan ci loxol buur, buur lu ko neex xëy def ca. Bu dee namul jàmm te parrainage bii nag dadul jàmm.
Doy na waar.
Moom mooy dëgg.
En tout cas noonee sax la expert électoral bi gisee di Jibril Ñing.
Baal ma, am na lu ndaw lu xew. Diggante DGE ak Conseil constitutionnel. Mais DGE lan lañ fi doon wax di dàqante ñoom Ousmane Sonko? Nekk nga fi ak nekkoo fi la. Nekk nga ci fichier bi, nekkoo fi, nekkoo fi, nekkoo électeur. Waaw, kon kay ñiñ bàyyi ñu jàll ñu nekk ay candidat ba DGE jox leen ay fiche, kon ñooñu ay électeur lañ. Dëgg la wala dëgg?
Ah kay.
Ñu ngi ci fichier bi, am nañ numéro carte électeur. Ñu ngi ci biir bañ jox leen fiche. Waaw, mais candidat bi taxaw fii ne moom nee nañ ko nekkoo fi nag.
Moom candidat bi.
Moom candidat bi.
Nekku fi.
Nekku fi. Waa léegi kon moom nan la def moom ba jàll fële ci Direction générale des élections?
Doy na waar.
Ah waaye mbir mi nag sa waay.
Mu ngoog, expert électoral bi di Jibril ñi ngi ne kon sàkkuteefu collectif bi ëmb kon candidat yi jàpp ne dañu leen lésé, amu si yaakaar ne kon dana antu, ndax nag Conseil constitutionnel bi nga xam ne moo war a tranché, ñoom bu ñu fàtte ni kon dañu bokk ci opération électorale bi. Jibril ñi ngi si téléphone nanga ko Bakayoko.
Ragal naa ne fi ñu toll nii tembe tembe, xëy na bu ñu ko xeexoon ca njëlbeen ba ñuy commencé processus électoral, xëy na ñu am ci ndam, waaye fi ñu toll nii gëw ma ko, d'autant plus que dafa am problème bu mag boo xam ne aussi parti yi xëy na dañ ko xamul wala en tout cas fayda luñ ko, mooy que auditeurs internationaux yi nga xam ne ñoo jóge bitim réew, nekk ay borom xam-xam yu mag ci wàllu fichier, dañu càmbaroon fichier bi, am lu ñu génne woon wax ko ne Conseil constitutionnel moom dafa nekk juge électoral ba pare bokk ci opération électorale yi. Ñu ne loolu mënta nekk ndax mënoo far ba pare di àtte. Kon nag ñoom li ñuy ut, ah, dafa mel ne dana jafe lool pour ñu am. Ce que les acteurs politiques doivent faire, c'est se battre sur le fond de la question. Certains experts électoraux n'ont cessé d'avertir et d'alerter depuis 2019.
Leneen lu soxal bi la jotaay xibaar moo di ñuy liggéeyee ci service d'assistance médicale d'urgence du SAMU municipal bu Dakar. Nee nañu nag anam nga ñuy liggéeyee jéggi na dayo, metti na lool. Seen ak jàmbat bokk na ci amuñu ay jumtukaay, ñu ne déetawaay saa su ne ñu ngi dagg seeni salaire.
Muñ ba seen muñukaay yegg si daj dëpp gi tax démb ñu amal toogaanuk ñaxtu. Ñu ngay joxoñ baaraam comité de gestion bu SAMU municipal. Dugal nañu sax kayitug dànxaafu bu fekkee fulaalu ñu leen ñu soobu ci ab grève. Ay kàddu yu bawoo ci Aïssatou Touré, délégué du personnel, la ñuy teewlu ak Pape Mante Mboup, Madani Marega.
Bi ñu ñëwee ba tey, dañu nekk ci dynamique gu defante ak personnel bi, may nu leen jàmm ci dara, fitnaal leen ci tout lépp loo xamante ni fekkoon nañ ko personnel am ko muy acquis, ñëw nañu nangu ko. Mais cette fois-ci, de façon vraiment généralisée, dañu xëy rek dagg pratiquement, en tout cas je vais pas dire tout le monde, mais ñu bari dañ dagg seen salaire. Ñii dañu jël lépp ci salaire bi, ñii ñu jël genn wàll bi, ñii en tout cas ñu jël lu bare. Muy lu doy waar nag, parce que nit mënul liggéey ba weer dee mu ñëw nga ni ko amoo fi dara. Boole ci nag li nga xamante ni moo fi mës a xew ci hôpital bi mooy yor bi ñu yore hôpital bi, yore ko yor boo xamante ni kenn xamul lu xew. Ñeenti nit daal daanaka ñoom ñooy dugg, ñooy génn, ñoom ñooy jënd, ñooy indi, kenn amul droit wax. Loo wax ñu di teg si ñoonu ko may suñu droit la ñu ñoo ko am. Yéen daal toog leen liggéey rek indi xaalis bi. Waa xaalis boobu ñi nga xam ne ñoo koy liggéey mëntuñ ci jot pour ñu fay la, c'est un problème. Di nga toog ba au delà du 5 pour mën a jot sa salaire, muy problème lu mësul am.
Mamadou Fofana, ay liggéey yu sama assistance de ñoom ci boppam ñooy jàmbat fa mu nekk nii.
Hôpitaux yi moo bëri problème. Waa SAMU nañ dégg te la ñuy revendiquer. Xam nga nit liggéey, salaire dafa sacré. Ak traitement personnel dafa am solo. Nit ki da nga ko war di motiver ci muy gën di mën di def liggéeyam, gën la ko bëgg sax, parce que foofu loolu mooy source motivation.
Waaw góor sax da
Day tax nga day yokk ngóor, day tax nga bari fas raw am dë. Kon donc loolu dafa war bépp liggéeykat, et rawatina li nga xam ne moom mooy le personnel soignant, ñi nga xam te ne nii kat ñoom ñooy jël malade. Nga feebar ak feebar boo mënti amee, ñi ngi entré en contact ak yow à le risque de péril et tout. Kon donc fu weer deewee war nañ war a mën a kat yëkkati mu néew mu bëri, parce que xam nañ salaire u Sénégal yorul kenn, mais au moins dina la permettre nga mën a gérer yenn charge fixe yi, li ci des nga daw ko. Mu ngi noonu, xaar wërsëgu suñu borom. Donc loolu dafa nekk loo xam te ne nii muy municipalité yi koy gérer, muy état, lu jëm ci wàllum santé dañ ko war a gën a jox gëdd. Te du hôpital bi rek de, hôpital Roi Baudouin ba la tamit. Alaaji, yow yaay PCA, mais war nga ci wax. Hôpital Roi Baudouin, il faut ñu wax ci, parce que il y a des problèmes là.
Am na ay problème foofu ci
Si, il y a des problèmes. Te loolu noonu nekkul loo xam te ne nii dañoo war di mën di toog tamit di ko bàyyi mu jàll. Beneen bi moom mooy hôpital nan la mën a nekkee ci banlieue ba léegi. Loolu dama koy wax, mais ñi nga xam ne seen loxo jotu seen gannaaw di kër kër yi pour ñu am ordonnance problème la, mais nga xëy ne leen kat consultation 1000 la. Ci ñoo xam te ni pour ñu am 300 yi ñu war a dundee sax problème.
Wala passe bu ñu ñëwee.
Am na ñoo xam ne dañuy bàyyi njaboot gi fande, ñu daw dem Dakar lijjanti ci pour doog leen yónnee dépense ay midi une heure. Nga bëgg leen ne waaw fay leen 1000 pour hôpital, nañ dem faju ji.
Doon waar la okk ba waa Ba du xuri waa Géejawaay.
Caaxaan baaxul waay.
Foofu na wax ci salaire dafa nekk lu sacré. Gis nga, man damay xalaat sax bay xalaat xale yi di liggéey ci wàllum tali bi de, waa FERA bi.
FERA bi waaw, ba na ñu si jàmbat nag.
Mais lu doy waar. Te FERA bi, c'est une convention boo xam ne collectivité territoriales yi ñoom ñoo ko signé ak ministère des infrastructures. Soo xamulee da ngay foog ne maire yi ñoom ñoo yoreel xaalis xale yi bale tali yi, alors que c'est le ministère. Nañu góor mais ñi maire yi ñoo ci dee. Nit mënul liggéey lu tolloog 8 weer. Nga koy tey suba ginnaaw suba sa document yi dafa manqué ba mu def lépp, te nekkul fenn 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 kese lu dul daanaka Sénégal yëpp la.
Te nga
Mënoo nekk kër docteur di liggéey ba weer wi dee, ñu lay këll-këllee di la tey suba ginnaaw suba, et cetera et cetera. Sa waay li mu wax nag, loolu moom mooy dëgg. Hôpital Roi Baudouin daal ñin lañ fa mën, Mamadou Fofana, ñi ngi ko fay def. Et te lu ñu wax directeur bi dafa leer ba mel ni midi. Sa waay, gis nga boo jiitee, xam lan mooy dëgg? Boo jiitee, da ngay xam ne yow da nga jiitee. Waxuñ nga ñàkk fayda de. Ñin ñi ngi ne nekk ak 14 adjoints, trois dong ñoom ñoo fay waa Yewwi, 11 yëpp waa Bennoo lañu. Mais nit da ngay nite. Mais mënoo yow jiite ba pare, yow ku la ne un nga ne ko 26, ku la ne nangam nga ne ko nii, bëgg a def benn bras de fer boo xam ne yow ñii, yow entraîneur football ci boppam, entraîneur football bu équipe bi doxul, ku ñuy dàq foofa nag? Da nga mës a dégg ñu ne dàq nañ joueur yëpp?
Entraîneur bi.
Entraîneur lañ dàq. Yow bu dàq di am, yow la ñuy dàq. Boo fa bëggee nekk nag noonu, yàllaa ma fi teg, yàllaa ma fiy jëlee. Dëgg la, bu la fiy jëlee itam da lay jaarale ci ay loxoy nit, yóbbu la ba ci loxo nit mu dàq la. Loolu mooy dëgg.
Nañ ci bàyyi xel bu baax. Waaye ba fii nag, direction bu l'hôpital ba an daanaka amuñu seen réaction. Heure bu ñu bëggee nag, ubbil nañu leen sunu micro. L'intersyndical bi ëmb ko ñooy liggéey ci secteur primaire, ñoom nee nañu dugal nañu kayitug dànxaafu. Démb ci suba la ñu ko xamle sa ministère bu fonction publique, transformation du secteur public. La ñu bëgg moo di ñu respecté accord yi nga xam ne xaatimoon nañ ko 1 fan ci weeru décembre 2022 seen diggante ak gouvernement bi. Bokk na ca taxawal benn fonds commun pour liggéeykat yi nekk ci ministère bu secteur primaire. Tidiane Diallo, Mamadou Barham Ndoye, reportage.
Acteurs yi nekk ci secteur primaire bi dañoo mer lool, ndaxte ba léegi waa ministère joxuñu leen seen fonds commun.
Def nañu ñetti réunion. Réunion yooyu yëpp amandé nañ document am, ñu dellu def luñ si war a def, mais directeur fonction publique nangul ne donc dina convoquer. Suñ ko wooyee du décrocher, suñ ko envoyé message du tontu. Beneen xalaat bu wax ne est-ce que le ministre.
Mu ngoog, ñuy jégalu ci qualité boobu lépp élément. Ñu waxtaanee kon comité pour la défense des intérêts de Médina Fass Mbao, quartier la bu féete sa commune bu Diamaguène Sicap Mbao. Nee na ñàkkum kaaraange gu mat sëkk la ñuy dund. Samba boy ñoo fay dicté seeni loi. Démb lañ ko xamle si ak jano ga ñu woote woon ak taskatu xibaar yi. Responsable yu comité ba ci boppam nee nañu soo moytuwul.